Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal tawféex, di la ñaanal jàmm, di ñaan vocal bi fekk leen ci jàmm ci daraja Sëriñ Tuuba. Dégg naa vocal bi ma envoyé. Ñaareel bi it, gis naa vidéo bi nga xamante ne ni moom la ñu wane ci kër Serigne Saliou, ci mbaar moom moo fa monté woon. Biñ ko dindee, dee yi day am ndox. Dégg naa commentaire bi yëpp. Loolu nag, li nga xamante ne ni moom laa ci mën a wax scientifiquement mooy ñun sunu réew mi dañoo amut scientifique, comité scientifique. Ay politiciens ñooy wax ak ay ministre, te bu ñuy wax dañ ko dul xalaat li ñuy wax ci waxu scientifique. Loolu soo ko déggee mooy jumaay Tuuba bi dafa am num bindoo ci Tuuba. Jumaay Tuuba bi point bas la nekk. Jumaa ji ci jëmmi boppam, jëmmi jumaa ji ci boppam point bas la nekk. Soo demee corniche su Sëriñ Cheikh, soo fa tëralee tuyau, soo ko sottee ci jumaa ji la jëm directement. Soo demee gaaraas Daaru, waaw, boo demee gaaraas Daaw, soo fa tëralee tuyau, boo ko sottee ci jumaa ji la jëm directement. Boo ko dëgmalee jumaa ji, boo ko sottee rek day ñëw, day dem. Parce que soo demee gaaraasu Daara Jolof, ba fa tëralee tuyau, soo ko sottee ci jumaa ji lay jëm directement. Soo demee Baylaat, fi ñuy wax corniche Baylaat, soo ko defee la même chose. Soo demee ño foofu la affaire bi yem, maanaam foofu la yem. Soo wëlbati ko nag jëm kër Sëñ Ñang, boo ko duggee wet googu jaar foofu fu mel ne xaw a mel ne marché bi génnee mbal, ñoo moom ak jumaa ñoo tolloo niveau. Loolu lan lay firi? Mooy sunu borom dafay jël, day lal benn laltaayu suuf bu ñuy wax suuf imperméable. Suuf soosu nga xamante ne ni ndox du ko romb, moom lay njëkk a lal, doog a tegale yeneen xeeti suuf. Dina teg ban, dina teg kew, dina teg suuf su nooy, dina teg suuf su mel ne këriñ. Noonu la koy tegalee, di ko tegalee, di ko tegale ba ci kaw fi nga xam moom moo foofu la suuf si yem, maanaam muy dénd. Jumaay Tuubaa nag, loolu ma la wax, ñu mu wër ko yépp da koo sut. Boo kon buñ doon wax jumaa ji, fi jumaa ji nekk ay jamono yu njëkk yi da daan taa ndox. Bi nga xamante ne nag ñi ngi liggéey jumaa ji, jumaa ji ci boppam dañ ko ràmbale. Biñ ko ràmbalee moo sut kër sëñ Abdou Lahad ba ci ginnaaw kër sëñ Abdou Lahad ba ci kër sëñ Baara ba ci marché bi. Moom moo sut résidence Cheikhul Khadim ba ci kër yi sant Jaxate yi. Moom moo sut kër Sëriñ Saaliw, Aynu Rahmati, yooyu yëpp moo ko sut. Moom moo sut barab yi, ràmbale boobu moo ko sut. Jamono yi samp mbaar yi, mbaar moomu sax doy na ci exemple. Jamono bi nga xamante ni ñoo koy samp, mbaar mi 40 mètres la woon. Bi ma génnee sama trait de niveau, tànk yi 4 mètres, 4 mètres la woon, xaw ma 3 mètres 50. Bi ma jëlee sama trait de niveau, diviser mbaar mi ne damay suul 40 centimètres. Bi ma demee ci penku bi, bi ma sampee mbaar mi dem muy dem penku bi, tànk yële daa dugg na ba mbaar mi desul sax 1 mètre 50. Nga xam damaa mujj modifié waat bi may samp tànk bi, Yëkkati mbaar mi ba nga xam ne ni mat na 2 mètres, 2 mètres 50 ca kaw ca penku bi. Ma def sama trait de niveau, génne mbaar mi nga xam tànk yële dafa tege ci kaw suuf. Ma ñu jël tànk yooyu yóbbu ko atelier, ñu modifié waat ko, daggaat ko, dugalaatal ko 40 centimètres pour mbaar mu tànk yële mën a taxaw. Nga xam ne diggante 40 mètres rek mbaar mee mënut, maanaam amoo trait de niveau. Soo jëlee soowu jumaa ji, soo taxawee ci tànk bu mujj ci soowu jumaa ji, escalier bi mujj ci soowu jumaa ji, moom ak immeuble sëñ bi sëñ Jiili Mbàkke def, sëñ Jiili Mbay def ci résidence Cheikh Khadim bi, ñoo tolloo niveau. Mais ministre bi, li mu expliqué, da ko expliqué, mais expliqué ko scientifique. Xam nga nit boo koy leeral, da nga koy leeral ci wàllu scientifique. Léegi nag, comme que li wër jumaa ji ca mbaandaam 7 kilomètres dafa sut jumaa ji ci digg bi. Kon boo ko xoolee, dafa ma jumaa ji dafa mel na bindu mbalk moo xam ni weti ñoo yëpp digg bi xóot. Mais ñoom nag, Yàlla dafa def ñoom bi ñuy liggéey jumaa ji ak tawfeexu Sëriñ Tuubaa ak ñoom xam lu ñu xamagut te dara ñëwagut, moo waral jumaa ji ñu ràmbale ko ba nga xam ne daanaka niveau bi kawe na. Mooy waral boo tollee sax ci sowu jumaa ji ca kon sëñ Cheikh, da ngay mën a gis jumaa ji, xam niveau bi dañ ko yëkkati. Léegi nag kon nag liy ceinture jumaa ji ci kër yooyu, kër sëñ Maam Mor xam sa diine, ba léegi ndox maa nga fa. Buy taw, comme que suuf si ci suuf dañ ko laltaaye benn suuf su imperméable, mooy suuf soo xam ndox du ko jàll. Loolu tubaab nappe phréatique la ko tuddee. Nappe phréatique nag mooy mboolem lu mu taw ci kaw suuf du jàll, du jàll suuf soosu. Mboolem taw bii ngay gis nii du jàll suuf soosu. Léegi nag dañuy seet point yi gën a baax, fa lay dem génnee fa, def ab lu ñuy wax déeg. Moom lañ tudd olof tuddee déeg, mu tudd muy lac. Mboolem point bàyyi ci àdduna bi yépp suñu dajee fenn, foofa lay ballee nag def ko déeg. Comme que nag jumaa ji moom dafa sut yeneen kër yi, moo tax kër yooyu yëpp ba fii may waxe yow nii, barkat semaine bi rek dem naa kër sëñ Mamor xam sa diine, ku mu neex na nga fa dem di ko xool yi, ndox maa nga fa ba léegi nii. Semaine bii rek laa leen monteel beneen pompe. Léegi nappe phréatique, c'est la retenue des eaux pluviales. Ndox mi muy taw ci àdduna ci jamono ji yëpp day ki. Comme que nag màggal gi weesu dañoo génn ci période nawet, te bii ñuy del si day dekkaat ci période nawet. Ku yóbbu na nga séentu am ndox mu taa mu bari, ku yóbbu na nga séentu ndox mu bari. Loolu nag moo waral nappe bi day dem di génn. Léegi suuf si màndi na, li mu laltaaye woon mi ngi koy duy, di ko duy, di ko duy, di ko duy, di ko duy, ba léegi màndi na. 50 centimètres la wala 25 centimètres ci yenn côté yi, mais am na côté yoo xam niveau bi moom mi ngi niveau zéro, génn na, ball na. Léegi nag bu tawee déwén nag moom, loolu mooy la solution est saturée, maanaam ndox ma fees na, naan na ba doyal. Fa mu waroon ball di fa jëm si mooy fii jumaa ji nekk. Xunti xaw a xunti nag, dem leru le, dem romb kër baylaat googu, dem marché Ocass, topp fi ñuy wax guy siyaar, dem mbal. Noonu la demoon. Loolu mooy yoonu lac bi nga xam ne moo nekkoon Touba. Parce que ñoom bu ñuy wax duñu revenir en arrière, demaat gëstu ci wàllu histoire, nan la Touba bindoo woon ci wàllu ndox. Ndox yi nga xam ne ni moom mooy ndox naturel yi fi sax, bokkut ak ndox dex bi nga xam ne moo fi jaar bi maayeen jaari googu, bokkul ak bii. Bii ce sont des lacs yoo xam ne c'est la retenue des eaux pluviales. Fi mu koy dajale mooy fii si jumaa ji ne mooy point centre bi. Noonu la mbir mi tëddee. Moo tax léegi nag forage yooyu ñuy wax nag, parce que wax na 30 hectares, c'est vrai, dina nekk 30 hectares, ndax boo jëlee corniche Sëñ Cheikh, soo ko 28 ci garage, ancien garage, nga rëdd ko mu wër ba ngay dem garage Daara Jolof ba àgg fii for corniche Baylaat, corniche Baylaat. Loolu bàyyi kër sëñ ñaan, parce que foofu moom tamit point bas la. Kër sëñ ñaan ba ngay àggaat garage, ba ngay àgg ci raay bi, foofu it point bas la, foofu la yoonu ndox moomu jaar.
Dem Daar Salaam, point barre. Loolu da nga koy expliquer nit ñi scientifique. Laltaay bi sunu borom laltaay nag superficie. Léegi nag soo rombee lu dëgër loolu nga xam ndox mi mënu koo jàll, yaa ngi doog a dugg nag ci maîtricien lañ koy tuddee. Beneen xeetu nattukaay la boo xam ci la ñuy natt nag, doog a xam lan ngay dem pour ne sama digganteeg ndox mi, ndoxu naturel bii jaar mooy yoonu ndox ya, ñaata mètre la. Ndox mii ñuy wax ndox muy ball nag, bu ko gaa yi jàppee ay ndox mu ndoxum du ndox mu ndoxum forage, du ndox moo xam ne dafa kéemaane. C'est la retenue des eaux pluviales. Suñ toogaatoon léegi fi mu nekk nii 25 at yoo xam ne dañoo tombeek mooy bekkoor, taw amatul rek, dootoo gisati ndox mi. Mais actuellement dañoo toll ci nawet buy tegloo, ndax daaw jéeg taw na, daaw taw na, ren incha Allah buñ defu ndànk ci biir nawet, ci biir màggal gi la ñuy xeex. Ah, dana ko def 5 at, ndax boo fàttalikoo 1993, sëñ Demba xam nga ci dara, at yooyu toog nañ juróomi màggal yoo xamante ñun ñii ñëpp ci ndox lañu daan màggalee. Période ba romb dafa ñëwaat, ndax loolu ce sont des cycles infernal, day dem di del, cycle la boo xam day dem di ñëw. Suñ ko gisatul mu tudd bekkoor, su ñëwaatee muy at mu ndox mi bari. Noonu la mbir mi tëddee. Moo tax di boo koy leeral, da nga koy leeral scientifiquement, ci xam-xam bu leer, dañ ko bañ a def xam-xamu loo xam ne dañuy wax nii rek wërale nit ñi pour tiital leen, mel na luy yàq seen forage yooyu nag muy ñuy wax nag dañ ko war a samp. Ce sont des méthodes suçoirs, day nekk système boo xamante ni nii système buy manque la, ndax comme que ndox mi dafay am fu muy daje, am fu gën a xóot, da ngay dem ba gën koo xóot, ndox ma daw jëm fa, nga pompe ko sànni ko fu yeneen fu gën a sori. Système bu simple la, du dara. Def naa ko ay immeuble yoo xam ne ni souterrain ba day am problème, dafa am sax nu ma koy liggéeyee. Moo tax sëñ bi ma delluwaat envoyé waat la vocal bi, te dinaa la ko dessiner nan la bindoo ci wàllu suuf, ndax bu doon yeneen réew yi ay scientifique lañ koy jox, ñu dem jëlaat ay appareil ak ay jumtukaay, defar ko en grande dimension, liggéey ko ba mu bind noonu, ñu sotti ndox mi, ñu gis ndox mi ni muy doxee ak nu ndax lu tax mu def nii, ñu seet ngeen résolution la ñuy def ba génnee ko. Loolu lu yomb la, mais ñoom dafa am beneen système bu ñuy doxeek waa Touba, di leen tëgg sëlëm, di leen bañ a leeral li ci leer. Lu yombal régler la. Li ko dalee kër Sëriñ Touba gi wër kër noonu, def ko benn cercle lu toll noonu, nga def ko benn cercle, def ko ay forage. Buñ ko pompé 15 fan balaa man 2 weer, mboolem loo gisoon foofu mu nekk ci nappe phréatique bi day wàññeeku, daal li ñu tànk ko nag sotti ko fu mel ne ngaabu wala fu mel ne ndokk, ndax foofu tamit yoonu ndox la, dex la. Foofu mooy dex gi nag, dex gi nga xam moom luñ tuddee dex, dex la, mais lii lac la woon, lac. Scientifiquement noonu la mbir mi tëddee. Bu fekkoon jumaa ja dañ ko lelli woon newu fa, foofu tey jii dex déeg lay doon, du doon dex, déeg la. Jërëjëf, ñoo ngi dellu di jéggalu bu baax te di leen ñaanal jàmm, siyaare bu baax a baax. Bi ma yónnee vidéo yi laa ci xam lu bari, ndax bi màggal journée xasida yi maa ngi kër sëñ Mamor xam sa diine, ndax kër sëñ Mor May lañ doon defee journée xasida yi, foofu laa ko organisé woon, sama daayira waa kuréel Yaraax yëpp ñëw fa. Man maa nekkoon foofu doon lijjanti ndox mu taawoon bi nekkoon foofu boobu ba léegi nag jógewu ma fa, te ndox maa nga fa. Ñun ñoo fexewoon ba communauté rurale bi ñëwoon fa pompeel ñu ko, dugal ñu ko ci égout yooyu, mu daal di dem. Te 1993 Serigne Saliou initié woon na système d'évacuation des eaux pluviales, mi ngi kër sëñ Daam Atta moo ko wonoon, ndax jumaa ji ndox dootu fa taati, waaye day rejeter ndox, ndax jumaa ji boo calculer li mu dënd, bu ci ndox mi wàccee amul fu mu ko yóbbu, da koy sànni ci wetam. Wet googu mu ko doon sànni nag day capacité ndox mu baree baree bari bari bari, doon jaaxal nit ñi. Bi mu leen jaaxalee ci année yooyu leen sëñ Saliou woo Defal leen système de pompage. Ndox moomu ci lay génnee ay, am na ay pax yoo xam moo wër jumaa ji nii ci kii bi, ci mur clôture bi. Pax yooyu boo ko xoolee yëpp dañ ko diligenté woon mu jëm ci kër sëñ Daam Atta. Ñu def fa pompage boo xam moo ko doon yóbbu ca kàmb ya nekkoon ca gaar bu mag, gaar bu ndaw fii ca ginnaaw fa ñu kàmb yooya, foofu la ko yóbbu woon. Bañ koy tëral sax am na ci wat woo xam ne ni dañ ci xawoon a daanu, sëñ bi woo leen bañ ñëw, mu wonaat leen nan lañ koy defaree. Tuyau baa nga fa la tëdd dem ba kàmb ya. Ñaareel beneen bi mu defaraat, Sëriñ Saliou Mbacke, yal nañu Yàlla taaf ci barkeem. Ñaareel bi mooy bi mu déparé waat soowu jumaa ji, résidence bi, dem ba gaar bu ndaw, nga xam ne ni égout la ko def. Beneen bi mu tàmbaliwaat ko kër sëñ Touba gi ci soowu gi, dem ba fi ñuy wax ñaari étage. Système égout la wonoon sëñ foofu nit ñi ne leen bu ngeen di defar ndox, wàllu ndox ak lépp loo xam dafay jëm ci la collecte des eaux usées ak la collecte des eaux pluviales, ci égout lay jaar. Égout boobu tey ji oto xaj na ci, chinois yee ko doon def. Loolu maa ngi ko fekke, fekke naa bële, fekke naa bi. Lii lu ma wér la, lu ma xam la, ndax scientifiquement dama dem ba dugg, ndax damay dugg ci àll yi. Kon lu mën a régler la, lu solution bu ñàng la. Déwén nag moom, képp koo xam sa kër wër na jumaa ji, na nga waajal ndox, na nga waajal niveau bu kawe. Jërë ngeen jëf, ñu dellu jéggulu bu baax rek, di leen di siyaar bu baax. Jërëjëf sëñ bi,